Nii ñu toogee nga xam ne ay jigéen ñu am détermination lañ, ay jigéen ñu pare lañ, ay jigéen ñu am fulla am fayda lañ, waaye jigéen ñu sonn ci góor ñi di leen boot di leen boot di lañ. Tax ma wax góor ñi duñu boot duñu boot, lu xew rek ñu ñëw ànd ak ñun, ñu xeexal leen ba yéegal leen ci kaw, ñu dem tëju tëj seeni téléphone tëj seeni bunt, ñu sonn ci loolu lool. Saa yu sagam nit ñi dëkku ci dëkk bi ñoo mën a ku ne fëgg sa mbubb fëgg saw daal ne élection ngi waaj a ñëw, local ngi waaj a ñëw, naa dem nekk meeru Mbàkke. Sagam ñi fi nekkutoon ñoo ko man, asaa ki fi dëkk bis bu set ñu di ko gis bis bu set. Ah léegi nag ku nekk ku wël mburu nag da nga tëggu dëkk. Ni ma xalaate yëg ko, defe naa yëg-yëg bi dama ko partagé ak jigéen ñi fi nekk. Mooy que ni nag ñu jéem ñun ñu bootu ci suñuy ay yaay, ñu wut jigéen mu boot ñu, ndax moom bu ñu jigéen bootee dinañu boot bootaay bi ndey di boot doomam. Bu ñu jigéen bootee dinañu lijjanti di ñu toppatoo comme ni ndey di toppatoo doomam. Ndax ñun kat ñun ñi ñu boot fii ci politique bootaayu bàyyi laa fi gis. Bu mettee nag dañuy bàyyeeg suñuy yaay, te bi mettee dañ ñoo bàyyeeg suñuy yaay ci dëkk bi muy jug ak a daanu. Ñu bëgg mairie bii suñu samp suñu candidat bopp ñun jigéen ñi, mu yor si mu jëlal ñu suñu mairie teel ñu ko nag. Ki ma xalaat xam naa wéetuma ci xalaat bi mooy madame Mbaye lañ bëgg a samp mu nekk suñu candidat. Mooy suñu candidat ndax mbir yu bari, mooy suñu candidat ndax mi ngi dëkk ci dëkk bii ñëw fi samedi ak dimanche. Mooy suñu candidat ndax mi ngi def te Yàlla tax bi mu nekkulee politicien. Mooy suñu candidat ndax mi ngi def ci dëkk bii bi mu nekkee politicien mi ngi def li mu war. Mooy suñu candidat ndax lu fi waaye xewle si dëkk bii danga ko gis, bu dee jàmm danga ko gis, Yàlla tere mënta ñàkk, bu dee safaan danga ko gis.
Waaw.
Mu ànd ak ñun di jug di daanu. Xalaat bi yaakaaru naa ni nag wéetuma ci ndax jigéen ñëpp ñoo bokk xalaat.
Madame Mbaye mi nga xam ne moo jox gëdd jigéen ñi, madame Mbaye mi nga xam ne moo jox cër jigéen ñi, jox ñëpp nag cër, mooy borom social, mooy madame Mbaye. Damaa bëgg nag président de la République nga xool madame Mbaye mii xam ne mi ngi jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax fii ci département bi. Kenn mere woo ko, jigéen ñëpp tàccu nañ, jigéen ñëpp a tàccu madame Mbaye. Su fekkoon ne woon tey am ndaje moo xam ne ñëpp dañuy daje, kon fii kay kenn du fi xaj. Waaye responsable bu ne kenn nga àndal wala ñaar, ndax revue de presse la moo tax. Mais bu fekkoon ne tey jii lu ñu woote rek kenn du fi xaj. Kon nag madame Mbaye ñu ngi koy sant bu baax di ko jëlee njukkal. Ma bëgg nag jigéen ñi ngeen am Pastef comme ni ko Kiné Diop waxee nii rek, bañ a naxe, ndax ñun ñi kat lu ñu boot kenn ku ne tey bu sànni ne madame Mbaye, madame Mbaye ci kàttanu Yàlla ah mooy jël maire bi, ndax ne mérito na ko, mérito na ko, ndax mi ngi dox ci soxla askan wi, askan wi sax laay wax, askan wi góor ngi ci, jigéen ngi ci, mag a ngi ci, ndaw a ngi ci. Madame Mbaye xale bu ndaw sama na ko tardé, ndax yëgam, yërmandeem, fonk doomu aadama, jox cër doomu aadama, te mën a jox alalam doomu aadama. Social la moom, ñëpp lay defal, ñëpp lay jàppale. Kon nag man samay wax du ci gudd, li may ñaan daal maa ngi ko ñaan jigéen ñi ni ngeen góorgóorlu, mobiliser wu bu baax a baax a baax a baax. Boobu keroogee ñun ñëpp nañu kontaan, ndax jigéen ñoo réew mi, ah jigéen ñi ñoo yor góor ñi, ñoo yor mag ñi, ñoo yor ndaw ñi.
Dañoo soxla Mbàkke, te Mbàkke xar kanamu Mbàkke ci boppam la ñu bëgg mu changer, il est temps. Ndax booba ba léegi benn leader bi ñuy samp di ko sant rek mu nekk tête de liste bis bu nekk. Depuis campagne bu ñu dem ñu dóor ñu ñu daanu, mu metti lool, ñu di ko muñ. Léegi nag léegi ñu toog ñun jigéen ñi xalaat ne xalaatuñu kenn, suñu xel dajul kenn ku dul madame Mbaye. Madame Mbaye mooy dooleel jigéen, di jàmbaari Bawal, di jigéen di dimbali jigéen nag saa su ne. Jigéen ju sa xel lëndëm boo demee ci madame Mbaye mu leeral ko, jigéen ju jaaxle boo demee ci madame Mbaye mu lijjanti la. Ku xewle yaa ngi madame Mbaye, muy bànneex yaa ngi madame Mbaye, muy safaan yaa ngi madame Mbaye, lu mu mën ci doon yaa ngi madame Mbaye. Mais lu tax mënuñoo jox madame Mbaye dëkk bi mu defar ko?
Wax dëgg Yàlla.
Il est temps nag ñu jox ko madame Mbaye. Bëggul nag ñun ñoo bëgg.
Ñun la engagé, ñun ñoo ko soxla.